Tey li waraloon ndaje mi mooy échanger, maanaam weccoonte xalaat ak ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci mbirum communication, muy communicateur traditionnel wala journaliste, weccante ak ñoom xalaat ci li nga xamante ni moo jëm ci campagne bi ñuy séddale moustiquaires yi ci Sénégal gi yëpp, ñu koy amal ci Sénégal gi yëpp, rawatina fii ci district sanitaire bu Diourbel. Mu nekkoon maanaam ndaje moo xamante ni li ko sabab mooy dañu seetlu ne sànke yi ñaare bëri na ñu koy am, waaye am ko ak takk ko dafa wuute. Léegi nag ñu bëgg bala ñoo ñëwaat di séddale, nit ñi xam njëriñ li ci nekk, xam nan lañ koy jëfandikoo ak maanaam ngëneel yi ñu ciy am yëpp ci jëfandikoo boobu, ba suñ leen ko joxee ñu mën koo jëfandikoo nuñ ko war a jëfandikoo. Looloo taxoon ñu ne communication bi dafa nekk pàcc bu am solo ci liggéey boobu. Moo taxoon tey ñu dajale leen ngir wecconte ci ñoom ak xalaat, ndax suñ fi jógee ñu mën ñoo jàppale ci liggéey boobu nga xamante ni mooy jàllale communication boobu ci askan wi, ba suñu ñëwee di leen jox sànke yi, suñ ko jëlee tamit ñu mën ko utiliser nu mu gën a. Ñaare su ñuy def couverture, lu ñuy wax distribution de masse, dañuy am ñaari objectif. Objectif bu njëkk bi mooy li ñuy wax objectif de couverture, mooy 100 bu ñu jël ci ay doomu aadama, fas nañu yéene nangam ci 100 bi. Loolu ñaare dañ koy xayma ci 90 jàpp 95 ci war nañu fexe ba ñu am li ñuy tuddee sànke. Ñaareelu natt bi mooy ci ñooñu ko am, dañuy fas yéene fexe ba lu mu néew néew 80 ci 100 bu nekk tamit di ko jëfandikoo, parce que comme ni ma ko waxee sànq, am moustiquaire ak jëfandikoo ko du benn. Donc ñaare xayma yi, ñaari objectif yooyu la ñuy am, mooy li ñuy wax objectif de couverture mais ak objectif tamit d'utilisation. Sibiru bi nag, suñ ko xaymaa ci diwaanu Njaareem, lu ñu seetlu mooy ci at yi weesu, mooy mën nañu jël reculu 4 at ci ginnaaw, lu ñu seetlu mooy at mu nekk lim bi mu ngi wàññeeku, donte ba léegi des na, mais lim bi mu ngi wàññeeku bu baax. At mu nekk suñ ko méngalee ak at mi ko jiitu, lu mu néew néew dinañ gis ne lu tolloo xëj na 500 ci ay nit wàññeeku na suñ ko méngalee ak lim ci at mi weesu. Loolu nag li ko waral tamit mooy comme ni ma ko waxee, am na ay activités yu bëri yoo xamante ni dañ koy doxal ci Sénégal, di ko doxal fii ci Njaareem, yoo xamante ni ngir xeex sibiru la. Lii ci la bokk, muy joxe sànke yi ci lu mel ne campagne bii ñuy def, nga xam ne 3 at yu nekk dañ koy def. Su weesoo campagne boobu tamit, dañuy continuer di séddale moustiquaires yi ci poste de santé yi, di ko jox jigéenu wérul yi ci seen visite yu njëkk, di ko jox xale yi nga xamante ni amaguñu 5 at, di ko jox tamit képp ku ko soxla ci askan wi. Waaye ñooñu dañ leen koy jaay, di leen ko jaayee njëg goo xamante ni njëg gu jàppandi la, muy 100 dërëm. Donc loolu bokk na ci activités yi, boole ci nag ak yeneen activités yu mel ne campagne CPS, muy doom yi ñuy séddale xale yi nga xamante ni amaguñu 10 at, ak tamit li ñuy wax TPI, muy doom yi nga xam dañ koy jox jigéenu wérul yi ngir aar leen ci sibiru bi. Donc daal activités yooyu yëpp moo tax résultat yi ñu nekk di am ci sibiru bi, Yàlla di ñu suturaal, at mu nekk muy gën di wàññeeku. Yi depuis une semaine camions yi ñu ngi ñëw di décharger. Donc daanaka lim bi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci sànke, lu ëpp genn wàll gi déjà jot nañu ko, te am nañ njortu ne bala ñoo yegg ci stade bi nga xamante ni mooy war a jël sànke yi di ko yóbbu ci poste de santé yi ak ci dëkk yi, dina fekk lépp daal di daje. Donc ci côté boobu moom, mën naa ne sax on est un peu en avance par rapport ak chrono bi nga xamante ni moom lañ fixé woon ngir jël moustiquaires yooyu indi ko fii ci district. Waaw, loolu noonu moo tax ñuy def li ñuy wax recensement, mooy su incha Allah talaata bii di ñëw la ñuy tàmbali dugg ci biir kër yi, kër gu nekk ñu dugg fa xool ñaata doomi aadama ñoo fa yeewoo, xool tamit ñaata bërëbu tëddukaay ñoo fa nekk, muy lal wala lu mu mënti doon loo xamante ni nit dafay tëdd guddi di fa fanaan. Yooyu yëpp suñ ko recensé nag, def tamit li ñuy wax validation recensement bi, mooy xool données yooyu yëpp, ci la ñuy daal di calculer. Suñu calculer xam ne kat nangami nit la ñu recensé, nangami tëddukaay la ñu recensé. Léegi nag ci la ñuy door a xam ndax limu moustiquaire bu ñu décidé woon ci njalbeen gi dina ko mate wala du ko mate. Su ko matewul, su ñu defee validation bi ba pare, ci la ñuy corriger.
Maanaam su jaree yokk, ñu yokk bala ñuy commencer séddale bi. Message boobu tey moo tax sax, moo gën a tax tey ñu dajale leen, parce que dañu seetlu ne am na ñoo xamante ni, comme li may wax, ñu ngi leen di jox sànke yi, waaye suñ demee seen suufu lal lañ koy def, wala ñu koy muur seeni garab, wala ñu koy def seeni mbaaru xar, waaye duñ ko jëfandikoo. Mais nag ñàkk a jëfandikoo boobu, dama jàpp ne lu ci gën a bëri ñàkk a xam la, te ñàkk a xam boobu moom la ñu bëgg a dindi. Moo tax ñu mettre l'accent sur la communication pour que vraiment ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci mbirum communication, ñu gën ñu jàppale pour que message yi ñuy jàllale mu jëm ci njëriñu moustiquaires yi, nan lañ koy jëfandikoo ak jëfandikoo boobu ban yan ngëneel lay jur ci askan wi, nit ñi mën ko xam ba nga xamante ni suñ leen joxatee sànke yi dinañu ko jëfandikoo.